Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu teewaay bi ci ñeenteelu fanu jaamia sayfiya bi nga xamante ni daayiratu Ansaaru Diin al Islaam yi moo koy amal comme ni baaxoo waxtu wu jot. Tey ñu amaat benn mawdu bu am solo comme yi fi jaaroon, muy comme ni ngeen koy gisee, al muridiya wa siyaasa bayna al maadi wal xaadir, muy mawdu bu am solo, rawatina ci contexte bi mu ñëwee ñu koy waxtaanee. Ñu fas yéene cee ànd ak su ñaari mbokk yi nekk seen wet, muy Sëriñ Hamzatu Jaxate ak Seydil Mufati Cheikh Mbacke Ñang. Mawdu bi nag, comme li ma wax sànq, muy lu jara waxtaane, di tariixal muridiya wa siyaasa, yoonu murid ak politique. Bu ko defee, ci biir waxtaan wi danaan ànd ak Sëriñ Hamzatu Jaxate ci ay tomb yoo xamante ni danañu leeral dëggi-dëggi politique mooy wala dëggi-dëggi murid mooy lan, al muridiya. Dana ko leeral ka fikr ak ka jamaa. Bu noppee itam ñëw ci siyaasa, matlool yi mu am. Su noppee itam ñëwal ñu bu ñu boolee thème bi muy mouridisme ak politique. Bu noppee jox Oustaz Cheikh Mbacke Niang mu ñëwal ñu ci afaaxu tarixa al muridiya, maanaam perspective yi nga xamante ni yoonu murid am na ko ci côté politique. Dana ñëw itam ci nataay ji yoonu murid ba ñu ko dalee tudd di tudd politique, yenn résultat la ci amee, résultat yoo xamante ni yoonu murid jariñoo na ko ci politique, waaye jariñe na ko. Bu ko defee kon suñu ñaari mbokk yu baax yi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke Niang, xañ na buñ ko doon xamle ci lu gàtt rek, moom ci ñi gënee àdduna fii ci Touba la bokk, jànge fi alquran ci dëkk bu ñuy wax Busra. Mi mu fi jógee itam daal di dem Jurbel, jàng fa ci loxo Sëriñ Abdourahim Dem, daal di eggale ji am njàngam ci Maroc, fa la amee licence am. Bi mu ñëwee itam daal di dugg ci wàllum njàngale mi. Ndaam gi daan na fi jàngale di dale 98 ba 2006, ak itam école gouvernement yi. Ci la Yàlla defee mu def concours inspectorat, daal di admet ba mu ñu taxyin ko Kédougou ak Linguère. Ba nii ñuy waxee nag, moom moo nekk inspecteur u arabe bi nekk région de Diourbel. Ñu fas yéene àndaat ak Sëriñ Hamsatu Jaxate comme ni mu bëggee ñu xamle ko, muy doomi dëkk bi, waaye itam di ab gëstukat, xam lu bari ci yoon wi, ndax xaj na fi mu bokk di sëtub Cheikh Abdoulahi Lahad. Kon bu ko defee, ngir bañ a guddal, dañu jox Sëriñ Hamza mu ñëwal ñu ci waxal ñu al muridiya wa siyaasa baynal maadi wal xaadir. Kon Sëriñ Hamsatu, côté historique bi la ñuy indil. Kon Sëriñ Hamza, tafaddal.
Bokk yi, kilifa yu baax yi, jàngalekat yi, jàngkat yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi amaat mbégte ci àndaat ak sunu bokk yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci daairatu Ansar ad Din al Islami bi nga xam ne mooy taxawee al jamia as sayfiya. Di am mbégte mu rëy rëy ci non seulement teew ci, waaye tamit di am mbégte ci sharaf bi nga xam ne defal nañ ñu ko ci bokk ci nafarante bi. Al ustaz qad fekk wax na ko, jazakallah xeyran.
Dañ ñoo santoon nu waxtaane, nu nafar ak yéen al muridiyatu wa siyaasa bayna al maadi wal xaadir. Ma koy ànd ak sama mbokk di sama mag Cheikh Ahmad Mbacké Niang. Mu mel ne man santoon nañ ma ma xaw a ñëw ci aljaanibu taarixi ci thème bi. Loolu nag dama ko def ñaari xaaj wala ñetti mexwar. Bi ci njëkk mooy ni thème bi ni mu ñëwee ci thème bi, al muridiyatu wa siyaasa. D'abord al muridiya mooy lan, asiyasatu mooy lan. Su ko defee ci biir loolu damaa gis ne ñaari dimension la am. Bi ci njëkk mooy al muridiyatu moom ka nizam siyaasi, ndax bu fekkee jàngal nañu al muridiya ka fikr, danañ gis ci biir yoon wi, njàngalem sëñ bi, ci doxinu sëñ bi, ay malaamix siyaasiya yoo xam ne yoonu murid loolu moo koy tëheel ci bu ñu amoon dawla bu ko taban nii dana mën a nekk nizaam xukum, ni nga xam ne noonu la ko ishtirakiya nekke, noonu la ko libéral ya nekke, noonu la ko shuyuiya nekke. Même boo ñëwee ba ci li ñuy wax haykalatu dawlatil xaditha, muy ordonnancement de l'état moderne, da nga fekk également yoonu murid fournir ci ay éléments yu nga xam ne dana valable ci jamono bii, mu nekk nizaam xukum, yaani mu nekk asaas li xukum siyaasi. Kon loolu lay njëkk a expliquer d'abord, doo ko ñëw ci deuxième partie bi nag, muy al muridiyatu min xaytu alaqatuha maa ad dawla wala maa al alam as siyaasi. Loolu nag bu fekkee da nga bëgg a ñëw def sard taarix yi ci rapport yi yoonu murid am ak politique, mën nga ko dale ci sëriñ bi ci boppam, depuis Sëriñ Touba ak colon yi ba ci jamono bii tey. Waaye ñun, pour des raisons de timing, comme que waxtu wi dafa xat te am na beneen partie bu war a ñëw ci sujet bi, muy bi sëñ Cheikh war a taxawee, moo tax dama ko limité ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, nga xam ne dina indi rapport yoonu murid ak politique ci depuis Serigne Touba ak tubaab yi, ñëw ci sëñ Mourou Moustapha ak le gouverneur général bi fi nekkoon ginnaaw sëriñ bi, ñëw ci xilaaf ak sëñ Fallou ak président Senghor ak sëñ Abdou Lahad ak président Abdou Diouf. Su ko defee xëy na loolu mu daa xalaat yi ak complémentaire yi, complémentarité yi amaat dana mottali li ci des. Yoonu murid ka fikr, loolu yaakaar naa jàngkat yi fi ay jàngkat rek a fi ne, xamees na ko bu yàgg-yàgg, weesuwut la pensée de Serigne Touba. La pensée de Serigne Touba muy xalaati sëriñ bi ci boppam, ay njàngaleem, am mbindam, tombam yooyee ak mbindum mag ñi, orientation yi nga xam ne sëñ bi noonu na ko joxe ci ay domaines yu wuute wuute ak tegtal yi nga xam ne doon na ko def. Loolu yépp ngay dajale mu nekk al fikrul xadimi aw al fikrul muridi. Nga xam ne kon ci kàddu yu leer mooy mbindum sëñ bi, li nga xam ne dafa am rapport ak xam-xam. Parce que bu ngeen demee ci xasida yi, da ngeen gis ne ay volets yu baree bare la, am na ci yoo xam ay tagg la, am na ci yoo xam ne ay sant la, waaye yi nga xam ne ci maktubaatu cheikh dafa dem ci wàllu xam-xam ak yi nga xam ne dafa jëm ci ay tawjihaat, yooyu boo ko boolee ak tombam yi mu daan def di dajale mag ñi, di leen jàngal wàllu diine, di leen jàngal wàllu àdduna ci ay tomb, pour que ñi nga xam ne faruñu ji ay ummi yoonu lañu woon, wala ñi nga xam ne seen niveau ci wàllu xam-xam àggutoon fu leen may ñu mën a assimiler yenn durus yi, mu leen noonu ko jàngal ba nga xam dana jege ci ñoom. Ak it mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ñoom, kibaarul atbaa, lu mel ne ay maam Thierno, lu mel ne sëñ Daam Abdourahman Lo, ku mel ne El Hadj Mbacke Bousso, ñoom it seeni xalaat, seeni doxalin ak seeni taalibe ak njaboot gi nekkoon ci seen ron. Naka noonu mbind mi nga xam ne lenn ci mag ñi bind nañ ko, mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir, ku mel ni Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, yooyu boo leen boolee ba sax ci ñu xaw ñee mujj ci deuxième génération bi, mën nga koo tënk ne à partir des enseignements de Serigne Touba, loolu moo constitué la pensée mouride. Donc al muridiyatu ka jamaa nag moom, sociologiquement mooy toute société humaine, kullu mujtama insani ak xasaais yi mu am, thaqafiya, diiniya, taqlidiya, iqtisadiya, siyasiya, bi nga xam ne mooy déterminer ab société, yooyu dafa daje ci yoonu murid. Donc al muridiyatu ka jamaa mooy la société mouride, la communauté mouride au sens large du terme, nga xam ne moo ko waxee Jubluwuma wax ñun sénégalais yi nga xam ne dañuy doon ay talibé Sëñ Touba, jubluwuma wax ñun waa Touba yi dëkk diggante Njaaréem ak ay Cees ak yooyu, li may tuddee al musalasul muridi, nga xam ne génnut Kajoor, Bawol, Njàmbur. Waaye day dem ba ci murid yi nga xam ne du ñu ay sénégalais, ivoiriens yi ci lañ bokk, camerounais yi ci lañ bokk, africains d'une manière générale, waaye tubaab yi nga xam ne si dañoo tub aussi bokk ci. Ñooñu ñëpp ci la communauté mouride la ñuy bokk. Ñooñu nag toujours idéologie bu ngeen gis dafay am li ñuy wax tajsid fada'i, représentation spatiale wala incarnation spatiale wala humaine. Yoonu murid, boo bëggee xam tajsid al insani, mooy murid yi nga xam ne jaayante nañu ko Sëñ Tuubaa. Boo bëggee gis tajsid al fada'i, mooy Tuubaa gi ñu dëkkee ak dëkk yi nga xam ne murid yi sanc nañ ko, moo xam yi sanc ci nekku sëñ bi la wala yi sëñ bi yi ñu sancoon ginnaawam. Boo ñëwee ci politique, madlulu siyaasa ñaar la, mën na ko jàng ci ñaar, parce que définition yi léegi ak ni ñu ko pratiquer da nga ciy mën a gis ay maanaa yu bëree bëri. Waaye pour tënk ko rek, dañ koy fekk ci ñaar yoo xam ne yaakaar naa di ngeen ci dëppoo ak man, mooy théorie bi ak pratique bi. Boo demee ci théorie bi, mooy li définition yi ñu leen jox ci dictionnaire yi, ne leen loolu la siyaasa di firi, ak nag ni ñu koy pratiquer ci réew yi. La définition bi nga xam ne, taarif bi nga xam ne moo gën a yaatu te ñëpp dëppoo ci, mooy cosaan li, mooy asiyasatu fannu idarat shu'un al mujtama aw kayfiyat aw al manahij allati tusta'mal li tadbir shu'un al mujtama ala asas min al adala wa al musawa, bughyata yani tahsin awdah aw dhuruf xayaati al muwatinin. Nga xam ne loolu mooy maanaa bi nga xam ne mooy bi sell, dañuy wax al maana nabil bi dëppook lislaam tamit. Nga xam ne ab addis ñëw ron na ci loo xam ne warees na mënees na ko cee déggee, te mooy man lam yahtamma bi amrina fa laysa minna, wala man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Loolu boo bëggoon am cëslaay ci al sharia wala ci al islam pour définir la politique, da ngay wax ne mooy addis boobu yonte boo waxoon, te mooy ku ittiwoo woon mbiri jullit ñi bokkoo ci ñoom, wala ku ittiwoo woon suñuy mbir bokkoo ci ñoom, c'est-à-dire que ku ittiwoo woon mbir mi ñëpp bokk. Or la politique mooy le fait de s'occuper des affaires publiques, des affaires collectives, ñi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga di ko ittiwoo, di ko ñoŋal. Loolu mooy politique. Sens bu baax bi nag laa wax. Nga xam ne dictionnaire yëpp moom dëppoo nañ ci ne mooy ni ñuy jaar, yoon yi ñuy jaar wala fànn bi ñuy jëfandikoo ngir ñoŋal nekkinu doomu aadama yi, te lépp tege ci ak yemoo ak maasale ak maandute. Léegi nag boo ñëwee ci pratique bi, loolu moom mën nay wuute selon réew yi, waaye sunu réew yi nga xam ne dañoo doon ne doxinu politique ci tubaab yi ñu colonisé woon, nañ jël Sénégal mu gën ñoo jege, nga xam ne mën nañ ne France mooy sunu sëriñ ci wàllu politique. Malheureusement, daanaka conception wala concept yi tubaab yi am, yi France am ci politique, moom la am. Te loolu bu ñëwee ci wàllu haykalatu dawla dinañ ko gis. Li ñuy wax la politique politicienne, nga xam ne fexe ba nax nit ñi wala fexe ba say mbir jag. Am na benn français bu ñu daan wax, defe naa De Gaulle, en tout cas bu dul De Gaulle it siiw na ci utiliser phrase bu mu daan wax ni: "Les promesses n'intéressent que ceux qui y croient", yaani al wu'ud as-siyasiyya la tulzimu illa man yu'minuna biha. Loolu rek déjà da lay wan la politique bi nga xam ne moom la ñuy doxal suñu réew yi, te mooy fexe ba sa affaire baax, noo mën a naxe nit ñi ak pexe yoo mën a def. Donc pratique bi malheureusement noonu la. Léegi bu ñëwee ci conceptu état, mafhum ad dawla, ci nañ ko définir ci jamono jii, mooy ngir état mën a am dëgg-dëgg, il faut que salaasatu muqawimaat jàppandi mu yembo, mooy shaab, ard, sulta. Shaab mooy mbooloo mi, nit ñi nga xam ne si dañoo boole seen bopp ngir ay intérêt yu leen dajale ak ay aada ak ay mbaax yu leen boole, tax ñu nekk benn shaab, ñu constituer benn peuple, benn mbooloo. Élément boobu faaw mu am. Beneen bi ci topp mooy ard, dinañ am suuf soo xam sax la ñuy dëkke, soo xam dañ koy reconnaître, espace géographique bu nga xam ne mbooloo moomu foofu la ñu sax nekk fa, nga xam ne ñoo ko moom. Beneen bi mooy sulta, mooy nguur wala état bu leen di gérer. Muqawimaat yi, réew mu ko amul rek, duñ la jàppee état, en tout cas duñ la reconnaître sur le plan international. Bu ngeen xoolee Palestine, di tax ba léegi nekkagul état bi maanaa bi ci maanaa bi ñu ko déggee nii, nga xam ne dañuy jëflante ak moom ci yu bëree bëri, mooy dafa am ci muqawimaat yoo xam ne manqué na leen, te mooy dawla.
Bañ nañ ko ba as-sultatul filistiniya la ñuy wax, waaye lu dul ñun jullit ñi ak arab yi nga xam ne reconnaître nañ Palestine, reconnaître ñu alkiyaanu suhyuni, ñoom ñooy faral di utiliser baatu ad dawlatul falastiniya. Waaye boo demee ci tubaab bi ak ñi ne ci seen ginnaaw, ñoom duñ utiliser mukk l'état palestinien, ak sulta al filistiniya la ñuy wax, parce que foofu noonu mu xew ma dawla ci boobu moo manqué ci anasir yooyu. Donc ñett yooyu il faut mu am. Dawla muy état ci ay muassasaat lay taxaw, ay institution, mooy ay kuréel yu nga xam ne si ci la ñuy jaar pour saytu mbirum mbooloo mi ñu bokk, di ci tëral ay loi. Loolu it ci jamono bii nii ñuy dund, état yi, même bu régime yi wuutee, institution yi, les trois principales institutions yi nga xam ne ñooy sous-tendre état, dana ciy am. État bu mën a doon, mooy ñiy dox ci monarchie, ñiy dox ci république, yooyu yëpp dana ci am. Mooy as sultatu at tashriiya, muy assemblée wala parlement, kuréel bi nga xam ne mooy tëral yoon yi jaar, loi yi. As sulta tashriiya danay wuute ci réew yi. Am na réew yi nga xam ne parlement la ñu am. Parlement bu ñu ko xasee xam mooy dafay composé ci ñaari chambre, mooy majlisu nuwaab ak majlis ashuyuux. Xam ngeen ne Sénégal ay jamono, defe naa Macky Sall moo ko supprimé, waaye amoon na li ñuy wax Sénat. Boo ko booleeg député yi mooy constituer le parlement sénégalais, al parlement. Léegi nag bu fekkente ne dañu supprimer benn chambre bi comme Sénat, comme nga xam noonu la amee ci réew mi, moo tax léegi dootuñu wax le parlement, mais dañuy wax al jamiyatul wataniya, nga xam ne kon Sénégal assemblée nationale moo fi am, te mooy député yi, ñi nga xam ne ñooy tëral loi yi. Ñaareel mooy as-sulta at-tanfiziyya, ñi nga xam ne loi yi bu ñu ko tëralee, ñiy doxal loi yi ci kaw nit ñi. Kuréel bii mooy tëralal nit ñi ay loi, ay yoon yu ñuy jaar. Kuréel bii may toll nag mooy tëralal, mooy saytu ba nit ñi tënku ci loi yooyu. As-sulta at-tanfiziyya muy al-xukuma, maanaam gouvernement bi nga xam ne si moom mooy saytu loolu. Xukuma tamit dafay wuute ci selon réew yi. Am na réew yi dox ci régime parlementaire, ñooñu premier ministre bi dafay am doole ju nga xam ne daanaka dafay xaw a tollu président, nga xam ne président bi ramziyan dafay nekk. Mooy kaawu Israël, mooy kaawu Turquie, mooy kaawu Italie, nga xam ne riasa jumhur yi dana am, rais jumhur yi dana am, waaye ay pouvoir am ak gut ci maanaam li ñuy wax ta'yinul raisul wuzara, mënut a nommer premier ministre, parce que premier ministre day jóge ci assemblée bi nga xam ne si nit ñi ñooy tànn député yi, après député yi tànnaat ko. Angleterre lu mel noonu moo fa am, monarchie parlementaire, monarchie bu nga xam ne buur bi comme dafay am atteb président Israël wala bu Italie, pouvoir yi du bari lool. Am na loolu ci anzimatul xukum yi la nekk. Kon maa ngi doon définir sulta at-tanfiziyya, muy gouvernement, ñi nga xam ne ñooy doxal. Beneen troisième pouvoir bi mooy as-sulta al-qadaiya. Léegi loi yooyu assemblée tëraloon, gouvernement bi di saytu doxal gi, bu fekkente ne dañ koo jalgate, kii ñi kii jàdd tegaat nit ñi ci yoon ba bañ tënku ci, mooy ñetteelu pouvoir bi, muy as-sulta al-qadaiya, mooy tribunaux yeeg cour yi ak tribunaux yi, fi nga xam ne fi la ñuy attee nit ñi. Donc ñetti pouvoir yi principalement ci la état yi di taxaw. Léegi bon, loolu mooy ci forme état bi. Léegi nag état kuréel la, institution la bu mag, waaye ci aw doxin lay jaar. Moom la ñuy wax nizaam xukm, muy régime. Régime moom it dafa bari lool ci jamono bi, wuute na. Am na ci ñett yu gën a ràññeeku yoo xam ne yaakaar naa réew ci àdduna bi yu ci bëree bëri génnuñ ci yi may bëgg a wax, muy an nizaamul jumhuri ar riasi wal barlamani, mooy régime républicain bu nga xam ne ci maanaam république bu nga xam ne ci régime présidentiel lay dox ak boo xam ne ci régime parlementaire lay dox. Loolu mooy li ma expliqué woon sànq, comme bi nga xam ne ci régime présidentiel lay dox, nga xam ne président de la république day am pouvoir yu bëree bëri, day nommer premier ministre, day nommer ministre yi. Loolu moo am France, Sénégal ci France la copié, mu am Sénégal gii. Gis ngeen ne président Macky Sall mooy nommé gouvernement bi, mooy nommé premier ministre, waxtu koo neexee mu dindi ko. Bu dee nag an nizam, yaani an nizaamul jumhuri bi taxaw ci wàllu parlement, mooy li ma expliqué woon sànq ci lu mel ne premier ministre bu Israël wala bu Italie, président ba mënu koo folli, parce que li muy man rek mooy daaneel assemblée ba ñu demaat ay élection, waaye mënu koo folli falaat ku ko neex ci waxtu wu ko neexee, ndax parlement ba ca la aju. Beneen bi ci topp nga xam ne réew yu bari dañ koy bañ mooy an-nizaamul istibdaadi avec dictateur yi, nga xam ne moom benn waa fa moo fay nekk di buur di mummi di bummi, mooy régime dictateur yi, dictature yi nga xam ne ay jamono dans les années 80 jàpp dans les années 70 ak lu ko jiitu, yaatu woon na ci réew yi lool, nga xam ne président moo fa nekk. Bon, ci biir loolu, ci régime yi am na régime yoo xam ne dañuy wax la monarchie absolue, mooy régime bu nga xam ne nizaamul malaki al mutlaq, nga xam ne buur bi doole président bu Sénégal la am.
Moom daanaka mooy fal ñëpp, lépp dafay concentré ci ay loxoom, militaires yeeg civil yeeg ñëpp moo leen di nommé. Su ko defee du am parlement wala du am premier ministre. Loolu mooy li mel ne li am Arabie Saoudite, moo am daanaka ci pays golfe yi yëpp. Bu dee nag nizaamul malaki ad dusturi, muy la monarchie constitutionnelle, mooy bu nga xam ne buur bi dana am doole ju baree bari di mën a fole ko fole, waaye ci wet gi day am premier ministre bu nga xam ne si ci ay élection lay jóge. Loolu moo am lu mel ne Maroc. Voilà, donc loolu ci ay xam ne yu gàtt ci comme introduction mooy li ma doon bëgg a expliquer. Li ci des nag, xam naa fii ay ndongoy daara yu bare ngi fi. Li may bëgg a expliquer moom, jàngkat yi, asatisa yeeg baaxisuuna yi fi nekk moom xam nañ ko bu yàgg-yàgg ni ma ko xamee. Waaye comme que dañuy wax ne jaamia dafay mel ne ay dongo daara ñu ngi fi yoo xam ne dañuy soxla ay leçons. Ci biir loolu moo tax nun dañuy bëgg tarbawiyan, ñi jàngal, jàngalekat yi xam nañ ko, ay rusum tawdixiya wala illustration dafay gën a gaawal assimilation doomu aadama bi, yaani tilmise bi, ngir mu mën a istiaab li nga koy expliquer. Boo ko dee misaal ci ay nataal dana tax mu gën a yomb. Moo tax ma utiliser woon benn diaporama bu nga xam ne moom laa leen bëgg a expliquer nii pour ñëw ak yéen ci côté bi ñu ma santoon, muy al muridiyatu wa siyaasa ci jaanib al maadi, histoire bi nag. Comme ni ma leen expliqué woon sànq, dinaa leen njëkk a démontrer malaamix siyaasiya yi yoonu murid ak nu mu jëmmale haykalatu dawla al xadisa, doog a ñëw nag ci alaqatuha maa al alam siyaasi. Premier sous-thème bi moo nekk nii: principe politique ak lii taxawal état. Principe politique mooy li ma doon expliqué sànq, ittewoo mbiri doomu aadama yi pour yéwénal seen dund ci wàllu diine ak ci wàllu civil, maanaam seen wàllu diine, fexe ba ñoom ñu mën a pratiquer seen dund seen diine ci calme ak ci jàmm, xam ko bu baax a baax, ak it seen wàllu nekk ci seen biir, ci biir mbooloo mi, yëf yëm laaj yëpp ñu ñoŋal ko. Donc loolu nag mi ngi mën a amee ci ñaareelu tomb bi, mooy organiser mbooloo mi ngir lii ma wax nii, jubluwaay bii. Ci nu leen organiser rek, ñu nekk ci benn ronu kuréel boo xam ne ñun ñëpp dañ koy bokk ba noppi dëppoo, moom la ñuy wax état. Léegi état lan moo koy taxawal? Moo léegi moom laa expliqué ci introduction bi, mooy li ci njëkk, peuple day am. Peuple ci ay particularités yoo xam moo leen dajale, benn mu ay intérêt yu ñu bokk wala ay constante, mooy yoo xam dañ cee dëppoo. Lu mel tey bu ñu doon jël yoonu Sénégal wala yoonu murid li nga xam ne bokk nañ ko, jullit ñi li ñu bokk, li nga xam ne mooy l'islam ak kan xamsa yi ko composé ak muy iman jaar, islam jaar, ñu koy pratiquer. Yooyu ay sawaabit la yoo xam ne soppiku jamono du tax ñu dellu ci ginnaaw. Ak nag yoo xam ne moo leen ràññee nag yeneen i xeet. Sénégal fi ne ñun ñi ay xaftaan lañ sol, boo demee am na ñoo xam ay costume lañu sol, am na ñoo xam ne ay manteau lañu sol. Am na réew yoo xam boo demee góor ñi ñooy wodd, suñu réew mi jigéen ñi ñooy wodd. Ay mu may daal xaasa la yoo xam ne ci wàllu culture la am, bokk yoo xam ne culture donc diine ak ay tradition. Deuxième élément mooy suuf, li ma expliqué woon sànq, peuple bu ñu dajee faaw ñu am suuf soo xam ne nii fa la ñuy nekk, moom ko ñu reconnaître ko. Suuf sa day am donc ñu dëkkee ko, di ko dundal, ba noppi ñu reconnaître ko, wane ni état gox sàngam kat, peuple sàngam ñoo fa dëkk, ñu di ko contrôler seen bopp, mooy ñoom ay seeni àtte moo fay dox. Troisième élément bi, te mu am rapport ak saytara bi ma waxoon, doxal bi, mooy sulta li koy doxal. Moom it li ñuy proclamer lay doon état pour mu mën a nekk lu officiel, il faut que ñu proclamer ko ne état sàngam taxaw na. Xam ngeen bu yàggul am na lu ñuy wax Somaliland la tey, état bi mujj taxaw ci Afrique.
Janubu Soudan.
Soudan Janubi. Waaw, il faut nga déclarer ko Sud Soudan, waaw. Mu am reconnaissance, maanaam yeneen réew yëpp nangu na leen yow léegi état nga comme noonu di jëflante moom, am ay ambassade, xel yu mel noonu. Mu am foofu ab régime taxaw fa, ab état taxaw fa di ko doxal, waaye tamit ñu structuré état ba, ñu defal ko ay institution, parlement, président, nangam ak nangam. Photo yi dinañ ko bàyyi xel, dafay illustrer rek texte yi. Ñaareelu sous-thème bi mooy nag ci li ma waxoon ba léegi, lii laay waxtaane, maa ngi woon ci première partie bi, maa ngi ci deuxième partie bii nag, mooy al muridiyya nag al mabaadi. Léegi principe yi ma waxoon ci wàllu siyaasa, na fan la ci yoonu murid ñëwee? Waxoon naa leen mooy itteewoo mbir doomu aadama yi, yéen a ngi fekk ci yoonu murid ni Sëñ Tuubaa itteewoo woon, bu ma nee al Cheikh kese rek wala al Cheikhul Akbar, xam ne ku baax la jublu. Ni mu itteewoo woon mbiri mbooloo mi ko toppoon ak ni mu doon superviser doxalin yi lépp, nga xam ne ku ci ne moo lay sant la ngay def, ku ci ne moo lay jox poste ba nga yore, ak dina ko mbiri fu mu muy demee. Ak ni mu ko organisé woon, mooy li ma waxoon, taqsimul adwaar, Borom Darou Mouhty te dana ñëw ci li ñuy wax xukuma iftiraadiya bu yoonu murid, moo yore woon par exemple njàngale mu kawe mi, sëñ Daaru Abdourahmane yore njàngale mu suufe mi ak njaboot gi ila axiri. Voilà, léegi loolu mooy donc ñaari principe yi nga xam ne moo lal moo bàyyi siyaasa ci woon mbirum doomu aadama yi, mbirum mbooloo mi ñëpp bokk ak it nose ko ba ñëpp tënku ci. Léegi nag al murid ak al muqawimaat, muqawimaatu dawla, li tax état maanaam nu ñun nan la ñëwee ci yoonu murid. Bi ci njëkk waxoon naa leen premier élément mooy ash-sha'b. Ash-sha'b fii da ngay koy fekk ci al mujtama al muridi, la société mouride, muy mboolem murid ci définition bi ma waxoon sànq, xam ne tubaab yi ci biir yëpp ca lañ bokk. Bi mu am moom sociologie al waasi, c'est maanaam ma ne le sens sociologique mooy génn ñun ñii di ay sénégalais ak di ay bool bool, waaye dafa ba ci tubaab yi xeet yu wuute, ay séeréer ngi ci, ay pël ngi ci, ay wolof ngi ci, ay naar ngi ci, ay ivoirien, ay ila axiri. Ci définition boobu noonu day valable ñu ne la société mouride al mujtama al muridi yumathilu ash-sha'b fi hada as-sadad. Deuxième élément, al unsur thani mooy al ard, moom mooy li wax al musallas al muridi, le pré carré mouride, nga xam ne dina ñëw ci carte bi ma expliqué bii nii, mooy le pré carré mouride. Wa tashaa'ubaat al ardiyya, li ñuy wax ramification territoriale. Le pré carré mouride mooy dig digal bii ñu nekk Njaaréem, Touba, Darou Mouhty. Bu ngeen ko xoolee xeetu musallas la bu ñu bindoo ci carte bi, dafa mel ne musallas mooy li ñuy wax triangle. Foofu noonu bu ngeen ko seetee ay li fi nekk lépp ay dëkk murid la yoo xam ne ay sëriñu murid rek ñoo ko sanc, sauf Fass Touré bi nga xam ne moo nekk fii ci kaw nii, booy dem boori Darou Manaan Mbakol. Fii nii mooy Touba, mooy bu mag bi. Darou Mouhty xam naa Darou Mouhty moo nekk nii, Njaaréem nekk nii. Waaw, léegi triangle bii nii boo ko xoolee léegi wër dëkk Touba yëpp ba ngay dem ci rayon Diourbel ak rayon Darou Mouhty yëpp ay dëkk murid la. Da ngay dem ba Taïf ci kaw ci penku, ba Touba Bow, ba Touba Belel ci kaw Darou Wahab, wàcc si waat booru Darou Manaan ci suuf Maam Thierno, ba ngay dem ay naka la Sarsara ak demee noonu. Nii boo ko toppee mooy dama dem ba ci ay nawet ba ngay àgg Diourbel yépp, triangle bi yëpp, digg digg yëpp ay murid la yoo xam ñoo ko dëkk. Bon, majoritairement laa bëgg a wax, nee naa parce que dëkk boo xam ne am murid sanc ko, yaakaar naa Fass Touré lay doon. Yeneen des même bu ko murid sanc bi ñoo ko dominé. Donc lii rek du point de vue définition état, da ngay gis ne bu ñu la bëggoon a jox misaal ci deuxième élément bi al ard, da nga naan kon dig digal bi murid yi nekk mooy seen suuf si nga xam ne fa la ñu nekk, fa la ñu nekk. Ñetteel bi mooy as-sulta, pouvoir li nga xam ne si bu peuple amee suuf am li leen gouverner muy dawla. Moom it at-tabaqatul qiyaadiyya wa ala ra'siha ash-shaykhul akbar, mooy ñi nga xam ne si ñoom ñooy doon kilifa yi jiite te Sëñ Tuubaa nekk ci bopp bi. Nga xam ne wax na sànq dafa defoon taqsimul adwaar, ku ne moom la joxoon. Danaa ñëw ci xukuma iftiraadiya pour li ma leen wax gën a leer. Nga xam ne day mel ne sëñ bi ak mag ñi àndaloon moom nga xam ne ñoo jiite nit ñi, sëñ bi joxe ndigal ñooñu ñu koy wàcc waat ci taalibe yi, ñoom ñooy représenté al qiyaada. Donc al qiyaada fii day tax taxawaayu as-sulta, muy troisième élément bi. Voilà. Troisième axe bi mooy nag léegi haykalatu dawla wa namaazijuha fil muridiyya, structuration état, li ñuy wax ordonnancement de l' état, ni ñu tëggee état, ni ñu ko defee ay kuréel ak ni ko yoonu murid, ay misaal ci yoonu murid. Bi ci njëkk mooy institution yi ma leen waxoon. La sulta, institution yi moo gën a yaatu sulta, parce que institution mooy kuréel yu mag yi nga xam ne ay kuréel laa dafa nekkaat ci biir. Maanaam assemblée institution la, gouvernement institution la, justice institution la, waaye armée aussi institution la. Arrière, arrière, pare ñu foofu. Léegi nag ci biir institution yi dama ciy jël ñett yi ma leen doon expliqué sànq, ñetti pouvoir yi nga xam ne ci la taxaw. Arrière, arrière bi, ñett arrière. Nekk yi bu la neexoon, boo xasee nekk ci benn, bu fekk def mën a si rek, du la ko def. Arrière. Voilà, léegi bi ci njëkk as-sulta mooy as-sulta tashri'iyya bi ma leen waxoon, mooy assemblée nationale, nga xam ne mooy député yi. Li koy mandargaal ci yoon mooy majlis kibaar atbaa fii maa bay bi tax mu waroon jiitu majlis cheikh ma kibaar atbaa. Sëñ bi daana faral di daje mag ñi di diisoo ñoom ci mbir. Bokk na ci bi nga xamee ne guerre mondiale déclenché na te yoonu murid war na joxe contingent, sëñ bi dajale woon lenn ci mag ñi diisoo ak ñoom ba ñu joxoon ko seen mashwara ci ne nañ ko joxe, moom moo tax ñu yebal ay taalibe ñu dem bokk ci. Daanaka ay mbir yoo xam ne lenn ci mag ñi la ci daan dajal, waaye ñoom mag ñi seen biir daanañu daje di def ay mudawalaat ci seen biir. Donc yooyu noonu dañ koo officialisé wu, tënku ci ay kayit, moo tax du nekk lu officiel, waaye dans la pratique Doxinu assemblée la woon. Te loolu dafa ci aada africain daf ci amoon avant tubaab bi di fi dugg. Li ñu daan wax garab bi nga xam ne si ci lañ daan toog mag ñi, mag ñi dëkk bi di waxtaane mbiri dëkk bi. Loolu amoon na ci aada Afrique. Donc ci yoonu murid loolu daf cee dellusiwaat, mooy jataay bi nga xam ne si daan am mag ñi ak mag ñi diisoo yi ñu daan diisoo. Loolu mën naa représenter as-sulta tashri'iyya. Jàllal sëñ bi. Deuxième bi ba léegi maa ngi leen waxoon yii moom da ngeen bàyyi xel ne toujours day dellu si, waaye soppiku mi ngi am fii. Mooy deuxième pouvoir bi ma waxoon, as-sulta at-tanfidiyya, muy gouvernement. Mais waaye yoon sànq al qiyaada ci yoonu murid mooy représenté gouvernement. Sëñ bi, sëñ mag bi mooy ra'isul jumhuriyya, président de la République wala ra'isul dawla, wala chef de l'État, nga xam ne mooy jiite état bi, mooy nommé, mooy folli, mooy joxe instruction. Maam Thierno dafa yoroon ci, bu ngeen xoolee fonction yi ñu yoroon ci sëñ bi ak liggéey yi doon def, li muy représenté ci jamono ji. Maam Thierno moo nekkoon premier ministre wala premier ministre. Am na réew yoo xam ne wazir awwal la ñuy wax, lu mel ne Tunisie, lu mel ne Maroc. Am na réew yoo xam ne naib rais la, naib wal wuzara laa ko mën a bind, naib wuzara. Bu ngeen demee ci pays Golfe bi ak Égypte, premier ministre naib wuzara la ñuy wax. Lu mel ne pays Maghreb bi al wazirul awwal. Maanaam bi benn la rek, mooy premier ministre. Maam Thierno nekkoon na, yore woon fonction boobu. La preuve mooy bi ku baax ci tukki moom la batale woon njaboot bi, moom moo jiite woon. Am na ko day ne bu doon ci régime présidentiel bi mel ne bi am États-Unis, day mel ne moo nekk tamit naib rais, muy vice président. Moo yoroon tamit moo nekkoon wasiiru taalim al aali, l'enseignement supérieur. Muy ñi nga xam ne jàngoon nañ alxuraan ba dal ba xaw a sori, war àggal na seen élèves yi dem jàng ay maqaamaat ak ay ñoom si Jawahirul Iklil ak téere yi kaw yooyu sax Ibn Abi Zayd al-Qayrawani. Borom Daaru moo daan jàngal ñi nga xam ne seen élèves sori na lool. Donc moo yoroon wizaaratu taalim al aali. Maam Cheikh Anta wasiirul maaliya, moo yoroon koppar yi. Sëñ Massamba nekkoon amir taw diwaan ar-riyaasi, bu doon ci sunu waxee jamono mooy secrétaire général de la présidence de la République. Ndax tubaab bi na sëñ bi lu bari. Sëñ Mbàkke Buso nekkoon wasiirul adl, yore woon wàllu àtte yeeg yu demee noonu, xam ngeen maxkama bi lu siiw siiw la. Cheikh Anta Fall nekkoon wasiirul nizam wal amal wal bunya tahtiya wal taxtiya. Wàllu noose mbooloo bi ñu tege ci yoon ak wàllu liggéey ak sax infrastructure yu bari, xam ngeen ne sëñ moom moo daan suñu ay néeg ak yooyu infrastructure ak mobilisation. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nekkoon wasiiru taalim ibtidaai wa shu'uunil usrati wa tufuula, nga xam ne waxoon naa leen ñii dafa daal alquran ak toppatoo njabootu sëñ bi, moom moo géré woon loolu. Sëriñ Balla Coro nekkoon wasiiru idaara al ardiya wal alaqaat ma sulta wala awid daaxiliya wa shu'uun al idaariya. Ñaari ba ci ne parce que danaa ko indi ci kanam tuuti. Sëñ Balla Coro bi nga xam ne tubaab yi sàkkoon nañ ci sëñ bi ñu nommé benn chef de village ci Diourbel, sëñ bi bi mu ci diisoo mag ñi, sëñ Balla Coro la ñu désigné woon, nga xam ne moo nekkoon chef de village bu foofu. Donc moom fonction boobu mu yore woon dafay représenté lii ci yore administration territoriale ak relation yi digganteem ak administration coloniale, wala bu la neexee ci jamono bi nga ne intérieur ak affaires administratives. Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye wazirul miyah, xam ngeen maa rahmati moom la ko sëñ bi ay rahmati moom lañ ko doon gas lool. Sëñ Mandoumbe wazirul ziraa, moom moo daan dem ci tool yi ànd ak ay taalibeem di bay, bu fa daan ñëw dañu daan andi ci maam borom Daaru bi nga xam ne ku baax ki tukki na, nga xam ne dañ daan dimbali njaboot bi. Am na ci Cheikh Ibra Fall daana def loolu, mais sëñ Mandoumbe daf cee ràññee woon. Te comme sëñ Cheikh Ibra Fall joxoon nañ ko liggéey bi, da ngay gisaat maanaam boo ko yemalee fii sëñ Mandoumbe fonction bi di ñëw. Bon, lii ay namazij la, waaye boo toppoon cheikh si ku ne am na lu la sëñ bi doon liggéey loolu loo xam ne boo ko bëggoon a transposé ci jamono bi da nga fekk mu am lu mu dëppoon, soit ab ministère wala direction wala xeet yu demee noonu. Waaw, ba léegi maa ngi ci muassasaat yi. Troisième bi mooy as-sulta al-qadaa'iyya, mooy li ma waxoon, majlis iftaa inda Cheikh al Akbar. Léeg sëñ bi ubbee yu daan ubbee dajale nit ñi di leen ubbee ci seen mbir diine, mën nga ko jàppee maxkama wala lu jëm ci wàllu àtte ak maxkama Sëñ Mbàkke Buso bi nga xam ne jëruñu ci taxaw yàgg, ñëpp xam nañ ko. Jàll. Léegi quatrième sous-thème mooy la décentralisation ak subdivision territoriale. Ni mu amee mooy décentralisation mooy maire yeeg commune yeeg yu demee noonu. Subdivision territoriale mooy gouvernance yeeg wala région yeeg département yeeg yooyu. Bu dee ci région yi ak seeni gouverneur, da nga cee jël kaawu Maam Thierno, mën nga koo jàpp gouverneur Darou Mousty, Maam Cheikh Anta mën nga ko jàpp gouverneur Darou Salaam, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadel gouverneur Taïf ak Touba boobu. Léegi fii da nga fi daal di gis kon Cheikh Mouhamadou Fadel ak sëñ Moussa di daal di génn mabda'ul kafaa, mabda'ul kafaa nga xam ne bien que ay doomi sëñ bi lañ, xam nga loolu actualité la, doomi réew mi wala mbokk yi njiitu réew mi bokk ci gestion bi. Bon, mais xëy na mën naa bañ a am problème parce que kafaa rek moo am solo. Kafaa bu fekkente ne daje na, gestion am, shafaafiya am, husnul idaara am, Même bu dee lu mu jege jege njiitu réew mi garab. Donc principe boobu même ci lislaam bi dañ ko fay fekk, bien que maanaam bu dajee ci ñaari nit, kafaa ya am ci ñaari nit, ku la jege ci wàllu dara, ku la jege ci wàllu ku la sori, lii gën, li gën a rafet, bon, jox ko gën a sori, waaye ci principe bi moom lu baax lu baax a baax la. D'autant plus que Cheikh Moussa ak Cheikh Moussa ni ñu tàggatee mag ñi rek la ñuy tàggatee, fa jaar ni amul benn favoritisme boo xam sëñ bi defoon ci ni ñu leen doon yare. Donc bu ñu demee ba nga xam ne si qualification muahilaat yi nga xam ne ñëpp am nañ ko, pourquoi pas ñoom ñu leen jox ay muhimmaat wax ay fonction. Voilà, léegi boo ñëwee, loolu mooy jamono yi wax. Boo ñëwee ci bi ñu institué xilaafa ci yoonu murid, représentant wu xalifa bi ci dëkk yi ak ci village yi, da ngay dégg ne représentant général yi ca Thiès, ca Ndar, ca nangam nangam, ñooñu dañuy bëri ci gouverneur région yi. Bu dee ci collectivité locale yi, maire yeeg seen i maire, ba tey si ñoom sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, sëñ Ndaam Abdourahmane mën naa nekk maire Ndaam, sëñ Mbàkke Bousso nekk maire Guédé ci misaal. Tamsiil al xaariji ak diplomatie ay maanaam ay safara mooy manazil xadimi fil xaarij wa mashaayikh muridina mauritaniens, mooy ambassade yi bu fekkee ne ñoo ne kër Sëñ Tuubaa yi ci bitim réew, Italie, foo mën a nekk mën naa taxaw ay ambassade bu yoonu murid, ak ñi nga xam ne boo demee sëriñ yi Mauritanie yi nga xam ne sëñ bi seexaloon na leen, ñooñu fonction ay ambassadeurs yu yoonu murid lañ Mauritanie. Loolu bu yaatu woon ba amoon, te gëm naa ne bu sëñ bi nekkaat jamono yàgg-yàgg ni mu ko amee Mauritanie mën na ko amee feneen. Bu boobaa représentation yoonu murid ci yeneen réew yi mën naa gën a yaatu. Ala kulli xaal, Cheikh Mouhamadou Mourtada liggéey na ci lu rëy rëy ci tasaare ko ci ala said ad-duwali. Jàll. Quatrième axe bi sous-thème bi ma doon wax ba léegi foofu laa nekk, mooy direction subsidiaire yi. Direction subsidiaire yi, léegi principe bu la hiérarchie daal di am. Hiérarchie mooy ma yilif la, kee yilif ma, kee yilif ma, kee yilif ma, àgg ci ku yilif ñëpp. Loolu lii gis ngeen moo ko expliqué fii nii. Lii may wax nii nag ci jamono bii ñu nekk la, ginnaaw bi xilaafa amee ci yoonu murid, xalifa général des mourides moo nekk fii, wala Cheikhul Akbar bu la neexee, doomi sëñ bi bu góor wala doomi sëñ bu jigéen, ci ni ñu ko constitué, sëtu sëñ bi, maanaam sëñ bi bu baayam, seexub sëñ bi, seexub sëñ bi wala seexub seexub sëñ bi wala doomi seexub sëñ bi. Waaw, ñooñu ñoo nekk nii, njiitu daayira ak représentant général. Léegi muassasatul xilaafatul aama ak xilaafaat yi nga xam ne ñoom maanaam li ñuy wax xalifa général ak xalifa secondaire ak tertiaire yi, muy kër sëriñ bi. Bi ci njëkk loolu ba léegi ci principe bu as sax Yàlla la expliqué nii. D'abord ci sommet bi am na al xilaafatul aama ak xalifatul aam, waaye am na ay xulafa sanawi, maanaam ñi nga xam ne kër Seexi Sëñ Tuubaa yi, doomi Sëñ Tuubaa yi ak mbokk Sëñ Tuubaa yi ci Mbàkke Buso ba, kër bu mag ka ko jiite nga xam ne mooy xalifa kër Sëñ diw, xalifa Sëñ Daam Abdourahmane ci misaal, Sëñ Mbàkke Buso, Cheikh Ibra Fall, ñooñu ñoo nekk fii ci al xilaafa sanawi. Ñooñu par exemple tey boo jëlee Cheikh Ibra Fall, kenn xalifa Cheikh Ibra Fall xalifa Sëñ Moudou Abdoulaye, Sëñ Abdoulaye Fall Ndar wala xalifa Sëñ Moussa Fall, ñooñu ñoo nekkaat fii. Boo xoolee misaal ci doomi Sëñ Tuubaa yi, boo jëlee kër doomi Sëñ Tuubaa, xalifa Sëñ Abdoulaye ci misaal, wala naa jël comme Sëñ Moussa nga xam ne jóge na fi, ab taawam jóge fi, Sëñ Moussa mu nekkoon xalifa général des mourides, Sëñ Cheikh Mbacke nekk xalifa Sëñ Moustapha, Sëñ Mbacke Soxna Lo nekk xalifa Sëñ Cheikh Mbacke, Sëñ Mbacke Soxna Lo di daal taxaw fii ak ko taxaw taxawaay. Loolu la expliqué foofu. Bokk na ba léegi ci silsila xiyaadiya bi mooy fédéraliya bi, fédération bu daayira yi. Da ngay bu kër goo xam ne ay daayira yu baree bare ne ci kër ga, aju ci kër ga, waaye am na lu leen lëkkalewaat mu ñuy wax fédération des daayira de Sëñ Diw. Léegi nag Sëñ Diw moom boo duggee ci fédération yi boo ko tasee, am na ci daayira yoo xam ne nii doomi Sëñ Diw moomee la, am beneen doomi Sëñ Diw boo xam ne daayira fu leen bokk. Principe bu nationalisation, nga xam ne li ñëpp bokk, par exemple société yi nga xam ne dañoo ci nekk ci réew mi, am na société ay société nationale la, réew mi moom ko, état bi di ko contrôler, wala bien public boo xam ne état bi moo ko moom, réew mi ko bokk, état bi di ko contrôler. Loolu mooy daayira yi topp xalifa bi, nga xam ne xalifa bi ay directement, nga xam ne kuy daayira Sëñ Tuubaa ku ne rek mën ngaa adhéré ci daayira boobu. Bu ngeen jëloon Matlabul Fawzayni bi def hôpital bi, daayira généraliste la. Boo jëloon Hizbut Tarqiyyah noonu, ñi nga xam ne xalifa bi rek la ñuy déglu ndigal, xalifa général des mourides. Léegi nag al xas-xasa muy li ñuy wax privatisation, ñi nga xam ne si nag ab société, masalan tey soxna Sentel. Sentel xam ngeen ne société privée la, boobu bi ñu wax téléphone. Ak banaan ku may jox benn misaal bi, société privée, groupe Futurs Médias. Waaw, ñoo xam ne ay nit a ko moom.
Loolu mooy taxawaay ba léegi ci principe ni état di doxee laa wax, nga xam ne boo ko bëggoon a jël ay misaal ci yoonu murid, day tax ay dawaayir taabi'a li diyaar mashayixiyya, mooy li ma waxoon, ñii ci xalifa général des mourides lañ aju, ñii nag mooy ñi aju ci kër sëriñ si ci des nga xam ne ay daayira yi lañ daal. Voilà, ba léegi lii li muy expliqué mooy li ma doon wax nii, lii moo ko expliqué. Lii ci digg bi ne mooy xalifa général des mourides, nga xam moo ne ci centre bi. Ñii ko nii mooy xalifa yi kër yi, ñii nii mooy xaas yi gën a sës ci ñoom, di mën naa doon ay doom ak i sët ak ay taalibe yu sës. Lii nag mooy amatu naas wala amatu atbaa li yaay topp ci kër yi nekk. Jàll. Kat voilà, léegi disposition générale yoo xam ne dana am ci biir état. Lii d'abord day expliquer rek kàddu bi nga xam ne moo lëkkale murid yi, nga xam ne tey li ñuy wax force reste à la loi, ñoom noonu lañ koy waxee ñoom. Loi bi daal moo féete kaw ñëpp, ñëpp dañ ko soumettre. Day mel ni yoonu ndigal, yoonu murid, constitution bi day taxaw taxawaayu ndigal, ndigal day taxaw taxawaayu constitution bi. Ba léegi li ma leen expliqué sànq la jëmal mooy xalifa bi moo ne ci kaw autorité suprême bi, as-sultatul ulya, ñi des ñëpp, ñi ci toppaat, ñi ci toppaat, ñi ci toppaat ba ci mbooloo mi. Bon, ndigal ñu am ni markaziyatul kalimatu sawa, kalimatu sawa maa ngi jublu ndigal ak ni ñu séddalee responsabilité yi, ni ñu décentraliser orientation yi. Am na ndigal yoo xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Gueye mën na koo joxe, waaye am na yoo xam ne nii sëñ Cheikh Seye mën na koo jox waa kër sëñ Souhaïbou, am na yoo xam ne sëñ Sidi mën na koo jox waa kër sëñ Blaat, sëñ kii xalifa Ndaam, nu mu tudd? Sëñ Bachir, sëñ Bachir mën na ko jox waa Ndaam ci misaal. Voilà. Bon, c'est pas d'importance trop. Voilà, lii ba léegi esprit collectivité bi am ci yoonu murid ak ni ñu fonk intérêt général yëpp di ci liggéey ak ñoom ñëpp ni ñu maasee tënku ci kalima sawa boobu noonu, ak nag efficacité bi nga xam ne ak influence bi nga xam ne ndigal loolu am na ko te yii moo ko may. Bon, disposition générale yi mooy wax ay compétence. Compétence yi bokk na ci fal ak folli. Loolu sëñ bi moo ko joxoon, yoroon wala ku délégué. Ak ay sulutaat taqdiriya li rais. Ci état bu bees, président de la République xam ne ñoo xam ne pouvoir discrétionnaire, mooy sulutaat taqdiriya yoo xam ne président mën naa bañ a ci texte, moom mooy nattale rek ne bëgg na koo def ak paramètres yi mën a jël, daal di jël décision jël ko. Loolu sëñ daf koo amoon. Nga xam ne mën naa def jël benn décision jox ndigal kenn te du ci diisoo kenn. Waxoon naa ne sànq ne léeg-léeg daan na diisoo mag ñi. Kayfiyatul ixtiyaar mooy élection, li ñu doon ma doon intixaabaat di réunion, mooy li leen jël sànq kaaw sëñ Balla Coro ak tànn bi ñu tànn chef de village Diourbel, ginnaaw bi nga xam ne diisoo nañ ci ñoom mag ñi nga xam ne si ñoo doon waxtaan. Kon dangay mën a kon principe élection wala mabda suura ci ni ko lislaam jàngale day ñëw ci yoonu murid. Jàll bu la. Voilà, loolu jeex na. Léegi nag mooy loolu mooy al mihwar al awwal bi ma doon expliqué. Muy ñu ñëwee. Léegi nag rapport yoonu murid ak le monde politique, politicien wala état bi, mooy deuxième axe bi. Ñëw. Bi ci njëkk mooy at-taamul ma'a sulta as-siyasiyya. Léeg-léeg erreur de frappe mooy am fii, gone yi jàng fii doo ko daara daara yi. Xam naa ñoom ñu ngi seen ay yàq rek, xam nga loolu daal. Yàq moo ko itteel. Mais bàyyi xel ne yéen bu ngeen ko comprendre rek, erreur de frappe la. Bon, oustaz yi moom taxuñu ma wax. Léegi bi ci njëkk muy, bi ci njëkk ci wàllu, léegi nag maa ngi dëgg dëgg ci thème bi taxoon ñu jox ma ko mooy almaadi ci li aju ci rapport yoonu murid ak politique. Bi ci njëkk mooy sëñ bu mag bi ak le pouvoir colonial français bi nekkoon. Ci lim taxawoon mooy résistance pour défendre les constantes. Sawaab bi ma leen waxoon, yi nga xam ne si des ci waxaale, ku ko bàyyi ñàkk sa identité, yooyu sëñ bi moom da ci doon résister. Lu mel ne wàllu diine. Moo taxoon muqaawama boobu juróon na diggam ak rapport tubaab bi taxoon ci espionné ko ak sax song ay këram ak ba ci exilé ko. Beneen bi mooy coopération ci loo xam ne nii intérêt yi ñëpp la, intérêt yi ñëpp, moo xam ngir défendre sa bopp, li ma waxoon sànq ci contingent bi nga xam ne si yoonu joxe woon na ko ci guerre bi, ak loo xam wala loo xam ne day dekkal koom-koomu li ñëpp bokk, koom-koom bi ñëpp bokk. Xam ngeen ne ci jamono sëñ bi, le franc nga xam ne moo doon xaalisu France ba doon dox ci colonie française yi nekkoon Afrique. Le franc amoon ay jafe-jafe ba ñu dévalué woon ko. Sëñ bi joxe woon contribution 500 000 ci jamono yooyu, nga xam ne bokk na ci permettre ñu redressé waat loolu. Ak nag taxawal ay projet yoo xam ne si intérêt yi ñëpp la, lu mel ne la grande mosquée de Touba. Ñaareel bi mooy bi ñu institué xalifa, maanaam bi xalifa amee.
Dama koy expliquer. Tëkkuma ko de.
Dama koy expliquer. Moo continuer ak le pouvoir colonial. Xam nga ne jamono yooyu gouverneur général ñëwoon na siyaare si sëñ Moustapha fii ci Touba, ba mu gaane ko fi ñu ne 2 jours, ñu ne 3 jours, yoo xam ne si ay décisions yu am ñu impacté lool ci avenir yoon ñëw na ca.
Bokk na ca ci seen rapport yooyu li mu jur mooy li ñuy wax al-wad'ul xaas bi Touba wala wad'u al-milkiya al-xaasa, maanaam statut bu Touba wala titre foncier bu Touba. Ci état boobu aussi, marxala boobu bokk na ci li ko ràññee woon mooy position bi nga xam ne si Mame Cheikh Anta amoon na ko ak Cheikh Ibra Fall ci élection yi amoon diggante Blaise Diagne ak Ngalandou Diouf pour occuper bangu Sénégal ci parlement bu France bi ñuy wax la métropole. Sénégal boobu amuñu woon indépendance, réew Afrique yi France colonisé woon, ku ne da nga am siège bu la boo am benn banc boo amoon ci parlement ba, ci Assemblée nationale, nga xam ne député ya nga fa yebal ñoo la fay représenté. Sénégal banc bi ñu doon xëccoo diggante Ngalandou ak Lamine Gueye ak Blaise, kii mooy Blaise, kii mooy Ngalandou Diouf. Ñoom seen ñaari cheikh yi, cheikh yi murid, seen i position wuute woon na ci, nga xam ne kon da ngay gis rapport yoonu murid déjà ñoom ci teel a teel daanañu ay position ci wàllu politique. Même sax des fois position yi daana la ma nekk ay mawaqif mutanaqida yoo xam ne ñu ànd. Loolu ngeen ko retenir, dina am solo ci li ñëwaat ci kanam, le fait que ay kilifa yoonu murid am ay position yu wuute. Jàll na neex. Beneen bi mooy sëñ Fallou, jamono sëñ Fallou muy alxilaafa thaniya, mu toppee président Senghor. Foofu aussi bokk na ci li ñu ràññee ci doxalinu sëñ Fallou ak état bi ak le monde politique yii. Bi ci njëkk mooy ittixaad mawqif fil qadaaya al-wataniyya al-mushtaraka. Waaw, lu am solo loolu mooy di jël position ci loo xam ne dafay engagé masirul umma, masirul shaab, nga ciy jël position en tant que qiyaada. Moo tax sëñ Fallou dafa déclaré woon camp ci campagne électorale bi amoon, combat bi amoon ci diggante Senghor ak président Lamine Gueye. Teg ay charte yoo xam ne nii maanaam du ñuy gën a laate, li ñuy wax shurut mawdu'iyya, nga xam ne ñëpp la fi nekkal, boo matale rek pour mën laa jàppale. Shurut mawdu'iyya lil muwala as-siyasiyya yoo xam ne tumliha al maslahatu jamaa'iyya. Loolaa waroon sëñ Fallu àndoon ak Senghor, parce que moom benn charte moom tegoon mooy jumaa ji nga xam ne si projet mashru am la woon, ñëpp bokk, muy intérêt général, ñii xëccoo réew mi, ku ñëw jël engagement man ne da nga ci ànd ak moom jàppale la ci ma faral yow. Léegi Senghor Yàlla dimbale ko moom mu ñëw jël engagement boobu, sëñ Fallu ànd ak moom. Al muhaayada donc fi makaaniha ma i'tidaal fi waqti, mooy boo waree neutre nga neutre ci mbir, waaye boo waree jël engagement nga jël ko. Neutre mooy li fekk xasaasiyaat yi leeruñu ko wala intérêt yi menacé wuñ ko, ñi fi nekk ñëpp nga tëddee njaaxaanaay. Waaye nag bu demee ba waxtu jël engagement nga xam ne da nga war a féete, nga xam ne def nga say taqyim say taqdiraat ba gis ne njëriñul mbooloo mi fii la féete, nga jël engagement foofa. Sëñ Fallu cee doxalaa noonu. Moo taxoon gis ngeen loolu waxoon mën naay Sénégal yi mooy dëppoo al muhaayada fi makaaniha. Maay Sénégal yi bu ci dégg mooy moom en tant que kilifa diine ñëpp la jaboote, ñii di murit, ñi dul ay murit, ñii jullit, ñi dul ay jullit, képp kuy doomu aadama rek, maanaam yërmande Yàlla jooju nga xam ne matal na doomu aadama yi dafa feeñoon ci sëñ Fallu doon tëdd ñaxanaay boole ñëpp. Waaye waxtu dem jël engagement bi mu jotee dafa daal jël engagement ñu wane ne Senghor da leen ko jàkk. Kilifa noonu lay def, mooy maas yi jaboote ñëpp ci waxtu wa dara xew ba waxtu jël engagement jotee nga jël ko te mu leer noonu. Bokk na ci mooy mabda indaajul qaraar qabla ittixaadihi wa i'laani al-masuuliyya ba'da aw inda taxammuliha min qibali zaama. Mooy bala ngaa jël décision nga murir ko, nga maanaam nga togg ko ba mu ñor xom xom xom, parce que koo xam ne sa décision du yem ci yow dong, du yem ci sa njaboot bil maana day, waaye dafay engagé ak communauté bi lëm. Loolu décision bu war a ñor lay doon boo xam ne benn jafe-jafe wur caa am, te loolu ay xalaat la war a laaj. Daanaka wax naa ci benn occasion ma ne président de la République des États-Unis bu jëlee décision dañ naan président Amérique moo ko jël, waaye fekk ne bu ñu ko laataa jël borom xam-xam yu bare bare ci ay taxasusaat yu wuute ñoo ci xalaat, liggéey ci ay weer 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 ba tënkal ko ci benn jumla ne ko: "Mr President, this is our vital national interest." Maanaam سيادة الرئيس، هذه مصلحة الوطن الحيوية. Loolu nag président Amérique bu ko ay conseillers wax dootu hésité ca loolu. Loolu dafa war a am ci qiyaada boo xam ne say décision day engagé ak communauté, day engagé ay doomu aadama. Voilà, moo tax kon sëñ Fallou loolu daf koo def, mooy déclarer carrément ne Senghor la àndal. Ba noppi lu am solo aussi mooy kilifa gi boo jëlee décision ba noppi bu wéet ak say benn benn ak gaay bañ gaay jël ko ñu ne sëñ bi daa far tax nga wér daal ne man diw laa àndal, waaye nag ma soñoon kenn ko xam. Da ngay koy wax ci kaw mbooloo yéen ñëpp daal ne diw laa féeteel, bu ma topp bu ñëwee sama ndigal naa ci ànd. Loolu dafa defoon loolu engagé wu yoonu murid ci décision boobu mu jëloon. Te loolu doon décision bu nga xam ne intérêt yoon bi la woon. La preuve mooy jumaa ji ya ca toppaat yëpp, facilitation yi nga xam ne amoon na ci, parce que ay jafe-jafe amoon na ci jamono Sëñ Moussa diggante tubaab yi, xeex bu ñu doon xeex, gàllankoor bi ñu doon gàllankoor jumaa ji.
Teewul tàmbali woon na bi ñu commencé guerre mondiale bi, waaye bi Sëñ Fallu ñëwee, Senghor bi mu gagné dafa ne Sëñ Fallu ay yombate yoo xam ne ci ay kii yu mu waroon lijjantee France yoo xam ne da nga daal di xam ne décision bi bu sage la woon boo xam ne njëriñ yooyu moo ko dicté woon. Bokk na ci mooy mabda tarjih al maslaha ala al mafsada aw al axd bi axfi dararayn. Loolu yaakaar naa ñuy jàng usul bi xam nañ ko, mooy njëriñ li nga xam ne moom mooy njëriñ mbooloo mi ak loo xam ne leen lor. Saa yu teewee toujours nga fa nga xam ne fa la njëriñ la nekk, wala bu fekkee ñaari lor mënut a ñàkk, nga xool bi ci gën a woyof, bu dee faaw benn am ci, nga xool ba gën a woyof. Loolu laa wax na seen Sëñ Fallu def na noonu, jàppale ab yéefar ci kaw ab jullit, parce que ginnaaw yéefar bi moom noonu la ñuy jël engagement ci àggale bii, tey jullit bi nga xam ne yow daa mel ne moo waroon a gën a ñëw jël njëkk jël engagement te def ko. Ñoom ñaar kenn waxu ci ndax daal ñoom kenn du àtte l'islam, waaye ku jël engagement seulement ci mën ak kay kooku axafu dara rëy. Qaabiliyatul muridiyya li ta'arif al-aaraa wal mawaaqif ma'a al-amal fi ar-ra'yi ar-raajih wal mawqif al-haasim fi saalih al-aam. Gis ngeen loolu mooy li ma leen sànq ne ngeen ci bàyyi xel wuute position feeñal ci Sëñ Cheikh Mbacke ak Sëñ Fallou. Sëñ Fallou xam ngeen Senghor la jàppaloon, Sëñ Cheikh Mbacke jàppale président Lamine Gueye. Senghor moo nekk nii, Lamine Gueye moo nekk nii. Sëñ Cheikh Mbacke Lamine Gueye la jàppaloon, alors que Sëñ Fallou jàppale woon yoon. Waaye liñ ciy déggee foofu mooy kon ndeke yoonu murid dictature amu ci, kon nangu na ay décisions yu wuute. Waaye ci biir loolu yi nag bu xasee am nag ar-ra'yu raajih moom mooy fii autorité bi décision bi mu jël ak al mawqif al xaasim bu xasee am dañ def ko ci intérêt général, loolu dafa war ñëpp dañ ci war a tënku. Moo tax faroog Sëñ Fallou daal di bu wér faroog Sëñ Cheikh Mbacké. Principe bu al mabda qanun mooy li ma waxoon sànq, la force reste à la loi, day daal di ñëw foofu. Donc misaal mooy ni Sëñ Cheikh, Sëñ Fallou ak Sëñ Cheikh Fatma ci élection yooyu. Bokk na aussi jàppale Sëñ Cheikh Mbacké ci ba léegi moom boo ñëwee nga gis ay mawaqif siyaasi yu bëri bëri yoo xam ne kilifa diine yu bëri waroon nañ koy maanaam mooy moom engagement bu mu amoon ci politique, itteel bu mu ko itteeloon ak li doxal mbiru mbooloo mi, ñor bu mu ko ñoroon ba tax mu daan di dimbale ci wàllu xaalis ak wàllu ay xalaat lenn ci politiciens yi ku mel ne Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop moo nekk nii ak man Abdoulaye Wade mi nga xam ne mu nekk président de la République. Ñu bari wax nañu Sëñ Cheikh Mbacké moo ko financé mu créé parti PDS. Voilà, mën nga jàll. Ñetteel bi mooy Sëñ Abdou Lahad, xilaafa Sall, Sëñ Abdou Lahad ak Abdou Diouf. Loolu it éléments yi ñu ci seetluwaat mooy yii nii, maanaam dafa mel ne li ñuy wax statu quo la maintenir d'une certaine manière, maanaam la ligne de conduite générale bi nga xam ne moom la Sëñ Fallu adopté woon, moom la Sëñ Abdou Lahad continuer ànd ak tout changement ci style bi. Te loolu mooy dëppoo ci li ñuy wax jamono les institutions restent, demeurent et les hommes partent. Maanaam nit ñi ñoom dañuy dem, waaye kuréel yi muy doxal bi dafay des. Xam nga ne Abdou Diouf nekkoon président jóge na fi, Abdoulaye Wade nekk président jóge fi, Macky Sall moo fi nekk, waaye tabax bañ nekkoon ba léegi moo xam ne fa la Macky Sall nekk. Institution bi moom daf fiy des toujours, jëmm yi nag ñooy woote. Donc loolu kon da cee feeñ mooy ligne de conduite bi muy li représenté institution bi, politique générale de l'État doon na des, bàyyi style gouvernance ak gestion yi day wuute selon jëmm yi. Ànd ak jamono ci li mu laaj ci ay données moo tax jënd yi nga xam ne si jamono indi na ko, waaye boole ko tënk wàllu ci bi li ma waxoon yi nga xam ne yooyu des ci waxaale. Loolu nag moo may yoonu murid ci xilaafa gi mu jëlee ci Touba ci statut village andi ko ci communauté rurale. En 1976, bu ko fàttali ko ci réforme territoriale yi ñu defoon ci jamono Abdou Diouf, doon wax institut yi nga xam ne ci lañ créé woon communauté rurale, ci la Sëñ Abdou Lahad waxoon Abdou Diouf mu def Touba communauté rurale. Nga xam ne dimension dëkk bi ci wàllum màggaay ak population ak terre espace habité dafa demoon ba yokk ba nga xam ne ëpp na village. Donc am il fallait que ñu jox ko beneen statut bu nga xam ne dana ko permettre mu dana dëppoo ak développement bi ba tax jëm laaj mu am ko. Donc ci jamono boobu ci la ñu def Touba communauté rurale. Ñàkk neutre ci fi li ma waxoon xalaaya masir al watani, waxtu élection jot nañu war a tànn ci jiite réew mi nga xam ne ay décision day engagé Sénégal yëpp, te yow mii Sénégal nga ci nga bokk, nga bañ cee maandu, jël ci position boo ko defee nga déclaré ko te engagé ci ña nga jiite te ña la jiw. Loolu mooy li ko expliqué mooy ànd bi mu ànd ak ci élection yi 1988 ak boo xam waxoon ne ku yaakaar Sëñ Tuubaa, ku ko war mën nga sa gàtt war nga Sëñ Tuubaa, nga xam ne xawoon naa xaw a déstabiliser tuuti yoon yi parce que amoon na ay velléités de dissidence par rapport ak mbir yi ñu joxe woon. Bon, duñ bëgg a tudd ay tur ndax lu mu demee, waaye am na ñoo xam ne dañu opposé woon ouvertement ne ñoom duñ ko def. Waaye de façon générale murid yi wuyu nañ ndigal loolu, Waaye li ci teel mooy en tant que kilifa diine, loo xam ne dafa soxal mbooloo mi, te mbooloo mi ñi nga jiite bokk ci, waroo caa neutre, da nga caa war a jël taxawaay wane ko te woo ca ña nga ca jiite. Mabda'u kalimatul haqq amaama sultaanil jaa'ir. Defe naa loolu ñu jàng taarix ak taarix islamique ak hadis xam nañ ko bu baax a baax ni mu amee solo, mooy di wax dëgg kilifa ak àdduna. Loolu yéen a ngi fekk ci da ngay kàcc suñu daal dem waxoon Senghor. Al walaa wal baraa ala asaasil maslaha al amma, di jàppale ak di bañ a jàppale, lépp nga teg ko ci intérêt général, nga xam ne nit ki ñàkk ñu ko contre, ñu ko contre du affaire personnelle, du affaire personnelle, waaye intérêt général bi nga xam ne si moom servir ko te yow mu tax laa jóg, loolu tax nga contre ko, wala nga jàppale ko parce que moom intérêt général moo ko ñor ci lay liggéey. Loolu dafa am solo lool ci diggante kilifa diine ak nit àdduna yi. Loolu nag taxoon na relation yi diggante Touba ak état bi wala ak Mouride ak état bi daal di nekkoon lu xaw a jafe, ndax man daanaka xawoon naa nekk impossible, parce que Senghor Sëñ Abdou Lahad dégguñu woon ci tomb yu bare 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 bare. Bokk na ci ba ñu ubbi forage Dakar te yoon Touba Belel, ak xëccantoo ci kàddu yi amoon diggante Sëñ Abdou Lahad ak Senghor. Xam ne foofu rek ca la Sëñ Abdou Lahad waxee ne léegi bàyyi na léegi bu délégation bi ñëwatee moom muy wax njëkk ñoom, ca la tàmbalee balaa moo waxati ñooña wax baagal, ndax am nu mu waxoon Senghor contredire loola ba mu andi ay garaaw garaaw. Tabrirul mawaqif wal mas'uliyat al mutabanna bismi al jamaa wa itlaq hadi al axira ala murtakazatiha wa muxalafatiha. Loolu mooy mabda tawaasul al umumi wa shafafiyat al idara. Mooy boo jëlee position ne fii laa féete wala ci lii laa ne, da nga koy justifier ba nit ñi xam lu tax foo ko teg, foo ko teg. Bien que ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu fonk Sëñ Tuubaa ak ci cër bi ñu ko jox ak kilifteef bi ñu ko nangu ci suñu bopp, tax na moom ci boppam wala ku ko représenté boo waxee du ñu gëstu say wax fu mu ko teg, fu mu ko teg. Xëy na sax murid yu bees yi léegi dañu naan sëñ bi day fonk wala affaire yooyu. Léegi waaye li ma bëgg wax foofu, li ma bëgg wax foofu mooy nga justifier ko, maanaam wane ne fii laa ko teg. Sëñ Cheikh Mbacke rahimahullah daana wax ne dee leen teg nit ñi lu ñu mën ci wàllu jiite, dee di teg nit ñi lu ñu mën, te loo leen teg bañ joxe ko nga di ko dugal fu ñu xam. Loolu état bu ko def nga naan doo réeroog sa peuple. Donc nga justifier position yi ngay jël. Sëñ Abdou Lahad, bu ngeen fàttali ko bi muy wax ne ku ko may sawkaat war nga Sëñ Tuubaa, la ko jiitu mooy lim bi mu wax ne def na ko fi, ak la jiitu ne nit boo méngalee waxi dem ak jëfi tey mu méngoo nit a ngoog. Lim ay forage ay ndox ak ba ci ne courant Baxdaad bi ba dem taal wax yu bëree bëri, yooyu ci yeneen discours la yu wute, mais avant muy def déclaration boobu joxe na justification bi, mën na laa convaincre, mën na laa bañ a convaincre. Léegi boobaa li ma ci teel li muy jàngale mooy communication bi am entre al qiyaada ak al qaida, al qiyaada al shaab wala al jamaa. Tey shafaafiyatu idaara, gestion bi di leer. Bu ngeen xoolee ba tey loolu feeñal na ci xilaaf ci 1 milliard 500 millions yi mu laajoon pour yokk jumaa ji. Bi mu yembee, defe naa 1 milliard moo daje woon, 500 millions yi am benn talibé bu jëloon engagement jox ko Alaaji Djily Mbaye. Dafa waxoon ne léegi kon li ñu leen doon laaj mat na, li ci des am na ko wax ne da koy mottali, doon tudd doon turam, waaye ginnaaw bi xam ne ne Alaaji Djily Mbaye mën ngaa jàll. Troisième axe bi léegi nag lii ma doon wax lépp li mu jur ci diggante yoonu murid ak wàllu politique ñëwal al maa bi bokk ci. Njariñ yi nga xam ne si rapport jëflante bi am ci diggante am yoonu murid ak politique, muy état bi ak nit politique yi, am na ci njariñ yooyu. Bu dee wàllu le pouvoir politique muy état bi, njariñ yi mu ci amee moom, moo xam ci jamono sëñ bi la wala jamono ak xalifa xilaafa am bi ci njëkk mooy daman istiqraar siyaasi yi am na ci, ndax esprit jàmm gi sëñ bi nekkoon nitu jàmm te tënkoon ci mbooloom ak doxin nga xam si xulafaa yi doxoon nañ ko ci ginnaaw ci loolu ak poids arrière pouvoir bi nga xam wala poids bi nga xam ne yoonu murid am na ko ak qiyaada muridiyya ci saxal wataniya, maanaam stabilité politique bi am fii Sénégal, nga xam ne réew yu bari ñu dañoo déstabiliser, ay guerre civile mën na fa wala ay conflit politique. Sénégal Yàlla di ko ci musal ci yu bare bare, bien que jamonoy élection la ay rëng-rëng am, yoonu murid daf ci joué rôle bu rëy rëy ci wàllu stabilité, parce que kilifa yi de façon générale, mais yoonu murid surtout nekk bi ñu nekk ay régulateurs sociaux yu nga xam ne dañuy mën di dox toujours ci wàllu jàmm pour que nit ñi di dal. Ak leneen la ko gën a maye mooy dimbale déglu bu leen seen mbooloo déglu ñoom yoonu murid, ni ñu tënku ci baatu sëñ bi tax na ñoom bu ñu mësaan féete fenn wala ñu mësaan joxe kàddu rek ñëpp dañuy daal di calme. Loolu contribué lu bare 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 ci stabiliser Sénégal.
Muy Senghor, muy Abdou Diouf, ku demee xalifa ba nga jamono te dara daan ñëw ci moom di diisoo moom, te dana daan déglu ay conseillers. Loolu xam ngeen ne Abdou Diouf, ci ñi ko fàttaliku, daa def 3 mois yu ne mu ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ci mu saawara. Senghor dañ doon ak yéefar aussi, dafa daan déglu Sëñ Fall, daan sàkk ay ñaanam. Am na ci photo yoo xam ne dem naa bu ko fàttali ñu ngi ci fu mu taalal loxoom Sëñ Fall di ko ñaanal. Voilà. Léegi bokk na ci njariñ yi nga xam ne si pouvoir politique bi jëriñoo na ko ci, mooy situation économique bi dafa gën a tekki, dafa gën a teguwaat ci yoon. La ko waral mooy contribution financière yi nga xam ne si yoonu murid def na ko jëme ko ci état bi. Tudd naa sànq 500 000 yi Sëñ Tuubaa joxe woon ci jamono tubaab yi. Mën ngeen cee tuddaat 15 millions ou 12 millions yi Sëñ Saliou joxe woon jamono usine ba nekkee woon Dakar, usine ammoniac boobee contribution. Ba récemment Sëñ Cheikh Mat lay xaw ma catastrophe bu amoon ci ban dëkk, contribution ba mu joxe woon. Waaw, inondation yi. Loolu moom moo jëkk, inondation yi moo jëkk, mais récemment rek, bu yàggul rek, amaat na beneen boo xam ne dafaa yóbbu na fa ab dund ak def naa ab dëkk bu lakkoon na ba ay jur yu bari gaañu ca, ay bâche yu bari. Bon, ak yeneen ak yoo xam ne nii, yii mooy yi feeñ ci place publique, waaye am na ñuy jëflante biir yoo xam ne ñoom kilifa yi ñoo koy xam. Donc yoonu murid li tax état bi bokk na ci li ko respecté mooy contribution yi muy def ci les questions nationales ak qadaaya wataniya yi, ni mu ciy taxawee, ak nag maanaam activité yoonu murid, maanaam ni ñu activé, ni ñu dynamique ci wàllu, ci ay domaines stratégiques ci wàllu développement, lu mel ne mbay mi, lu mel ne commerce bi, le secteur formel, informel de façon générale, mooy commerce bi, artisanat, immigration, li ci murid yi di contribuer ci koom-koomu réew mi, loolu mu dimbale ñu al-wadu al-iqtisaadi Sénégal yi mu taxaw. Bokk na ci kaw Sénégal bi nekk أكثر البلدان تحضيرا أو تحضرا في غرب إفريقيا بفضل عملية التطوير والتعمير الواسعة التي قام بها الزعماء المريدية دعما لشيخها الأكبر. Mooy Sénégal, bu ngeen jëlee Afrique de l'Ouest, pays yi gën a peuplé, yi gën a urbanisé ci la bokk. Mooy pays yu bari ay dëkk. Da ngay gis réew yoo xam ne nii seen densité démographique, mën ngaa dox ay kilomètres yu baree bari doo gis ku dëkk. Sénégal nag néewaa na nga dox 10 kilomètres wala 2 kilomètres, 3 kilomètres yoo xam ne gisoo ay sancaan wala ay dëkk. Loolu yoonu murid contribué na ci. Junjoon naa leen sànq ci pré carré murid bi ma waxoon, nga xam ne dëkk yooyu ay murid ko sanc. Loolu mooy fi ñu concentré. Mais boo demee à travers Sénégal, dëkk yu baree bari murid dañ koo toj, sanc fa ay dëkk. Muy Saalum, muy Siin, muy Fuuta, fu baree bari. Xëy na Casamance dañ yaatoogul lool, te incha Allahu taala dana am ndax même foo ay dëkk murid bariwut, ay taalibe murid moom bari na. Donc Sénégal, grâce au marabout mouride, ci dëkk yi ñu doon sanc, tax na mu bokk ci pays Afrique de l'Ouest yi en tout cas yu gën a bari ay dëkk, yu gën a urbanisé. Bokk na ci aussi li nga xam ne yoonu pouvoir politique bi jariñoo na ko ci jëflanteem ak yoonu murid, mooy image du Sénégal ni mu rafetee ci biti ci wàllu tolérance ak coexistence pacifique, dundandoo ci jàmm, même bu ngeen bokkul ay pas-pas. Te loolu la ko waral mooy comportement bi nga xam ne murid yi am nañ ko, comportement jàmm ak respecté ñeneen ñi nga bokkul aw yoon bi nga xam ne moom am na ko ci murid, am nañ ko ci réew yi nekk. Loolu laa ko xam fu mel ne Italie, fu mel ne Amérique, tey bu fekkee yoonu murid mën na fa am journée Cheikh Ahmadou Bamba wala Italie, loolu liggéey Cheikh Mouhamadou Mourtada bu nga xam ne si comportement murid yi wane na ko, ay tubaab seeral seen bopp, wane na ñoom duñu def, duñu ay terroriste, te l'islam bu jàmm lañ ci. Bon, yeneen considération xibaar yu bari na ko, waaye li ci rek mooy comportement général bi nga xam ne tax na ñu jàpp murid yi ñoom ay nit jàmm, jox na Sénégal image comme réew islam boo xam ne ay nit yu pacifique lañu, dégg nga, ay nit ñu stable lañu, nit ñu liggéey dong lañu fonk, moom lañu xam. Ci wàllu diplomatie, loolu ñu ne ci diplomatie Sénégal xam nañ ko bu wér a wér, xëy na xam ne feeñal ko dana dañ ko xëy na mooy jafe, waaye xam ne yoonu murid Cheikh Mouhamadou Mourtada liggéey na ci liggéey bu rëy a rëy rëy. Jàll bi ci topp mooy léegi yoonu murid nag moom lu mu jariñoo ci rapport jëflante ak état bi, bi ci mooy respecté bi respecté ak bàyyi xel bu ñu koy bàyyi xel ci problème yoo xam ne dafa soxal réew mi, les questions sensibles du pays. Wax na ne sànq sëñ Fallou mun naa gisoo sëñ Fallou ak sëñ Abdou Diouf, mun naa gisoo sëñ Abdoulaye. Bu yàggul rek, defe naa démb maa ngi lire ci internet benn document, benn article yu ñuy wax les hommes qui influencent Macky Sall, defe naa ñoom al ashxaas alladina yu'athiruna ala Macky Sall. Tudd na ci xalifa général des mourides. Loolu rek ça veut tout dire. Waaw, bokk na ci njariñ mooy seen jëflante état bi may leen ñu am suuf su baree bari ci réew mi. Bi ci mujj rek mooy Xelcom.
Kon ak nu mu doon woon xasaasiya ak lu ñu hésitation yi ñu fi defoon ak pression yi ñu fi doon subir, ginnaaw bi mu ko joxee Sëñ Saliou, te lu jiitu loola ñu déclassé ay forêt yu bare bare yoo xam ne dañ ko defoon forêt boo xam ne réew mi ko moom, kenn du ko bay, kenn du ko kii, dañ xanaa di sàmm yooyu bokk na ca ak toj yi nga xam ne si dëkk murid yi, sëriñ murid dem nañ ko ci biir réew mi toj ay àll. Waaw, nga xam ne loolu daf leen dimbale ci mooy li suñ politique Sëñ Tuubaa yi dañ doon wax, maanaam la stratégie de conquête spatiale par homogénéisation, mooy fexe ba moom suuf soo xam ne, maanaam dominer suuf soo xam ne da ngay fexe ba moom ko ci nii, mooy da ngay fu kenn mës a dëkk, kenn mës a sanc, nga xam ne yaa ngi rab àll yi yéen bokk ne ñoom nga fay fekk ba fay, waaye fekk fa doomu aadama, nga xeex rab àll yi bañ jóge fa, nga sanc fa. Beneen bi tam nga fexe bay seen nit noonu fa. Boo taxee maanaam kilifteef gi murid yi am ci seen dëkk, dana jafe nga gis ko keneen ku ko am ci dëkkam, parce que ñu ci baree bari dëkk ba am naa ñu dem fii gi ñëpp. Waaw, léegi bokk na tamakkun min ja'li maqariha milkiya xaasa laha jooju ma kulli ma tarattaba alayhi wa yumkin an yatarattaba ala xataran ala dalik. Titre foncier bu Touba fii nii mooy région Diourbel, Touba moo nekk nii. Ni mu nekkee titre foncier, rapport yoonu murid, rapport ci foi yi nga xam ne yoonu murid jariñoo na ko ci rapport ak état bi, te muy jamonoy Cheikh Moustapha ak tubaab bi, ci la yoonu murid amee titre foncier bu Touba, nga xam ne may na ko tey jii mu sañ lu baree bare loo xam ne wax naa ko sànq, ñu bari seen ko fa nekk. Jàll. Léegi njariñ yi nga xam ne yoonu murid jariñoo na ko ba tey ci rapport am ak état bi, mooy gaawal na amaliyatul binaa wa tatwir bi maqariha, muy Touba ak dëkk ñeneen yi, Darou Mouhty, yeneen dëkk yi ci des, ci taxawal ay service ak infrastructure yu nga xam ne si dañ koy soxla lool. Moom la gaa yi jàng usul bi di tudde daruriyaat ak xaajiyaat ak seen njariñ. Bokk na ci mooy ay route bitumineux, ay forage, électricité, eau potable, ak ay centre de santé ak réseau téléphonique. Secteur yi nii mooy yi nga xam ne si yoonu murid jariñoo na ko lool ci rapport ak état bi, ci ay investissement ak ay grande infrastructure. Ci wàllu jaamu Yàlla, jumaa ji, gis ngeen liggéey yi, la ko jiitu mooy nekk loolu tax na jumaa ji maa ko ne ci Moussa ci indi Ibrahima, bien que murid ñoo fournir main d'œuvre bi, joxe woon financement bi, teewul autorisation le pouvoir colonial ak joxe bu ñu joxe woon ay yombal ci ñu mën a tabax jumaa ji, bokk na njariñ yi nga xam ne yoonu murid jariñoo na ko ci pouvoir colonial, pouvoir étatique bi, ci mën a taxawal ay infrastructure ci biir dëkk bi, mën a dundal ay dëkkam. Donc ci wàllu jaamu Yàlla, jumaa ji symbole la ci. Wàllu xidma muridiyya, lii nii mooy kër gi Baye Fall doon tabax fële ci boori héliport ba. Loolu moo koy indi comme symbole, waaye bari na loo xam murid yi ñoo ko defee nii ñu ko def, seen xaalis lañ dajale, joxe seen ñàkku yaram, seen ñàkk ak seen doole yaram ak seen mbooloo, ba lu mel noonu am. Waaye facilitation yi nga xam ne état moo ko daan def ci grande infrastructure wala grand projet yi nga xam ne yoon engagé na ko, état bi def loolu ci maanaam. Bokk na ci al muamalat tijaariya, marché Ocass, bu ngeen ne jamono seen baax dañ ko tabaxaat ba ci xewaat. Naka noonu wàllu foncier, HLM bi nekk Touba Belel, Touba, yoon Touba Belel, nga xam ne moo tax ñu naan Touba HLM, quartier boobu état bi moo fa tabaxoon kër yooyu, léegi defe naa am nay borom. Wàllu agriculture, wax naa ne sànq suuf si ñu doon jox kilifa yi ak facilitation yi état bi daan def. Xëy na sax léegi bi gars yi kilifa yu bari changé ay tool, dëgg-dëgg bi ñu daan bay, état bi daf daan joxe jiw, daan joxe engrais, ay semences yooyu yëpp da ko daan jox kilifa yi, leen jox ay quotas yu bari bari bari. Donc état bi ci wàllu mbay jàppale na yoonu murid, kon jariñoo na ci rapport ak état bi. Rapidement léegi kon donc secteur yi mooy yi nga xam ne si yoonu murid jariñoo na ci rapport état bi, mooy service financier yi, wàllu route yi waxoon naa ko, wàllu hôpital, centre de santé bu Ndaamaatu, communication, réseau téléphonique bi ay jamono manuel la woon, léegi automatisé nañ ko ci jamonoy xilaafa Sëñ Abdou Lahad. Wàllu sàmm aussi ak wàllu tourisme bi, li transport urbain et interurbain, transport de marchandises, di wàllu bien de consommation. Non, kahraba wa taaxa, kahraba moo nekk nii, taaxa énergie, mobilisation, jàllal bi kan ngay àggal na ko. Léegi secteur yi nga xam si donc nee naa yoonu murid jariñoo na ko ci infrastructure yi état bi taxaw, mooy ndox ak canalisation, santé, communication, tabax, construction, transport public, tata yi ñu ci mbay mi ak ay route ak courant. Jàllal. Léegi yoonu murid, doole yoonu murid, lii mooy rapport yeeg njëriñ yeeg yooyu. Léegi doole yoonu murid Ak ni ñu baree fii ci réew mi tax na ñu dugg ci état bi. Waxuma influence bi ñu am, waaye dañoo tas ci biir état bi. Danañ fekk ci biir parti politique yi ñu doon ay leader parti wala ñu doon ay membre. Danañ fekk ci parti yi ñu doon ay électeurs, maanaam ñu doon ñuy tànn, wala boog ñu doon ay élus ñoo xam ne dañu leen fal. Fekk ngeen tamit ci biir classe populaire parti bi. Jàll ci wàllu état bi, ñu ngi ci présidence de la République, ci service yi fa aju yëpp, Assemblée nationale, service yi fa aju yëpp, ak gouvernement bi, ministère des direction yi. Ñu ngi ci justice bi ak ci cours et tribunaux, ci avocat yi. Ñu ngi ci Conseil économique et social ak ci jege aju. Ñu ngi ci armée bi ak sécurité ak ñi aju. Jàllal, jeex na. Ñu ngi ci diplomatie bi, moo xam diplomatie Sénégal, ambassade yi, wala ci organisation sous-régionale yi, wala système des Nations Unies. Ñu ngi ci administration territoriale, maire yi waxoon naa ko, ak collectivité locale yi, maire yi.